وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillah. Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabil huda wa rahma sayyidu saadaati alayhi xayru salawaat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ci à travers chaîne de télévision yi ci daje yi tey ak seen internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen nuyoo fii ci Mbour nag, ci kër Baye Ousseynou Seck, mu fekkoog sëñ Cheikh Modou Badara Seck, sëñ Xaadim Badara Seck, sëñ Maxaadim Mbaye. Waaw, kon xam naa ñu fas yéene tàbbi ci li nga xam ne rek moom moo ñu fi dajale, muy ma cant goo xam ne sëñ Jili Mbàkke Ngaabu woote na ko. Waaye nag mu am particularité ndax Baye Ousseynou mi nga xam ne ci lañ nekk ci ëttam daf ci am rôle bu am solo bu mu ciy joué digganteem ak sëñ Jili. Xam naa dañuy gàttal jox ko moom mu def introduction bi, bu ko defee ñu jox ko ki nga xam ne moom moo yor wàllu kàddu gi, mu dikkal ñu ci historique bu cant gi ak relation bi dox diggante moom ak sëñ Jili, mu dikkal ñu ci bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen siyaara, di nuyu suñu Muntaxa, di ko siyaara, di ko ñaan mu yàgg fi lool, mu yàgg ko liggéey, ndax li lépp moom la. Sëñ bi nag moom day koo xam ne day kenn ci noonu. Waaw, sëñ bi xam nañ moom Sëñ Tuubaa mën a boole. Xam nañ Sëñ Tuubaa mën a boole, sëñ bi moom Sëñ Tuubaa mën a boole moom. Xam na ne lii moom cant gi moom ñu ngi sant nag mboolem bokk jullit yi fi ñëw ak bokk taalibe yi yëpp, ku fi ñëw ku nekk sant nañ daal, sant nañ surtout nag ñu ne ci waañ wi. Xëy na ñoo yore liggéey bi yëpp, ñu ngi doon seen sant, sunu cant ñun amuñu ko, dañuy boole Sëñ Tuubaa rek. Ak boo xéewal boo fi gis nag daanaka mën nga ne nit a ko fi indi. Daal mbir moom dana tiim dong ñun daal woote nañ dalal gan ñi, di ñaan nag mu yàgg lool, ñu yàgg ko def sëñ bi lool, te Sëñ Tuubaa nangul ñu lépp. Ñu ngi ñaan nag bokk jullit yi fi ñëw yëpp, bokk jullit yi teew ak yi teewul ñëpp, suñu borom lii doon seen faju aajo, ñëpp ñu feebar ñëpp Yàlla suñu borom faj féral leen, ñi am aajo Yàlla suñu borom faj aajo yi, defal na jàmm, defal na xéewal. Kon mën nañu sëñ Cheikh Modou mu wax bis bi li ko waral ak ñu dem yëpp, ñu sant ñëpp.
Ok, bisimilah sëñ Cheikh, kon nga dikk ci mu gën a yaatu incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ak di leen masawu ci coono yi, ndax woote ñu wuy si la rek yombul. Sëñ Jili nag, li waral suñu diggante ak moom ak suñu baay bi, dafa jël suñu baay bi def ko xarit, def ko mbokk jullit, def ko mbokk taalibe, ba pare jàpp ko. Boo gisee suñu diggante ak moom ak sëñ Xaadim Mbay mi di wëlëreem, di wëlëree sëñ Jili, suñu diggante ak moom dafay yàgg na lool, ndax oyof ak baax ak yëg-yëg gu mu am ci ñun. Lépp loo xamante ni si ne xewla neen ko rek, buñ ko fa bu fa jiituwul kenn du ko fa jiitu. Sëñ Jili boo toogee ba déggoo ko sax, moom moo lay woo di la nemmeeku, di la woo, di la laaj mbaa yaa ngi si jàmm, dama laa gëj a dégg, dama la doon ziar rek. Man Yàlla xam ne si ni bu taxawee di ma woo sax damay am kersa. Boo demee bay xalaat ni sëñ Jili man mii war naa ko woo rek, moom day fekk moom mu woo la. Loolu nag yëg-yëg la ak oyof, te du cam ci woote rek, day sol dàllam di ñëw ba ci kër gi di leen nemmeeku. Loolu nag moo ñu jàppale ak moom, di sëñ Xaadim yi nekk wëlëreem bu baax. Baye Seynou mi di suñu kilifa ñun ñëpp nag, bu mu gisee loolu ci moom mu ne nag cant sëñ Jili suñu bis la. Kon nag lépp loo xamante ni si ni bis bi ñi fiy ñëw soxla nañ ko rek, bu ci dara manqué, bu ci dara sooxe, lu ngeen yaakaar ni loolu dina ko taaral wala gan ñi fi nekk dinañ ko soxla rek, bu leen ma ci xaar, na ngeen ko daal di def te ne mu gën a rafete. Loolu moo waral nag ñun ñu jàpp sëñ Jili bu baax a baax, di nuyu yéen ñi fi nekk ñëpp, di leen sant, di leen gërëm si ñëw ngeen fi ñëw, ndax mosu leen fee ñëw benn yoon ba wax fi dara loo xamante ni mosu leen fee ñëw benn yoon ba gis fi ngeen am ci Benn bët boo leen di xoolee ni naan lii manqué na wala lii kii nag neex a dalal lool, wax dëgg Yàlla. Moo loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Suñ mbokk waa Touba yi nga xamante ne seen suñu kilifa lañ, ñoom ñëpp ñëw nañ def ci seen addiye bu baax a baax, indi fi ay xéewal yu bëree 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 bëri, indi nañ ko. Jarul ñuy tudd benn tur, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li nga fi def xam nga ko, Yàlla xam na, sëriñ bi xam na. Ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen ñi fi ñëw, ngeen ñëw fi teew bis bi ci jàmm, delluwaat ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon suñ Xaadim Mbay mi nga xam si ni bu xaritu sëñ Jiil la lool, day sonn ci moom lool bu baax a baax sax. Moom lu sëñ Jiilee xew la daanaka xam naa kenn du ko ci man. Xaaral ñu jox ko kàddu gi sëñ bi nga nuy ziar sant baax na, jërë ngeen jëf.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu te di leen siyaare, te di leen baal àq, di leen baal àq, te ñaan suñu borom bool ñu jéggal. Ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, di siyaare mboole fi teew yëpp. Dañu nag peccum liir bu neexee ndeya jàpp ca wagg ya. Sëñ Jili bu Yàlla dogee ma ñuy tudd sëñ Jili di ma tudd rek, kon ma ne grâce à Ousseynou Seck, ndax ginnaaw Yàlla su ma nekkee ci moom ba kenn di ma tudd fi ci Mbuur, ci moom la. Kon cant gi ci moom laa ko commencé. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ba li mu bëgg lépp sunu borom defal ko ko. Di sant mbooloo mi, di sant Cheikh Badar mi. Sëñ Jili nag moom wax ci moom yombut, ndax wax dëgg Yàlla ba ñëwee Mbuur ba léegi lépp loo xam ne soxla nañ ko wala bëgg nañ ko, suba bu ngoon ma nga ca, guddi bëccëg. Te jàpp naa ne bu ñuy wax li gën a bu doon li defar ak lislaam, boo gën a defar mooy yaakaar naa defar ak bokk. Te jàpp naa ne loolu moom lu ko jiitu amut. Saa bu xëy suba ba ngoon yitte yooyu lay dox, fu mu toll yitte yu mu xam ne doomu aadama bëgg na ko, suba ba ngoon ci lay dox. Xamut guddi, xamut bëccëg, xamut suba, xamut ngoon. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Lépp lu ma mas a xewle day teew na ca. Ba ngeen di mujj def bëkk démb, dagg na itam ñëw ba egsi. Kon nag kooku kenn amul ak cantam, waaye ñu ngi ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Waaw, ndax bis bi moom fu mu ko takk weesu na ko, ndax fi ne boo xoolee bu doon kenn fi ne mën ay cant di ci wut dara wala lenn, waaye lépp loo xam ne nit doomu aadama jox na ko, da ko jox nit ñi. Chaque jour man damay dem këram de, waaye saa boo fa demee day lépp lu mu yor dana ko génne jox la ko, bu ko amul dana ko wuti jox la ko. Kon nag kooku kenn amul ak fayam. Ñu ngi nuyu ñëpp te siyaare ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm. Baax na, jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.